Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar, di leen ndokkeel bu baax, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu tawféex, defal ñu taysiir. Maa ngi nuyu mboolem mbokki taalibe, waaye mboolem mbokki jullit, ñu ngi lay fekk fa nga neex, di leen nuyu, di leen ziar bu baax, di ñaanal sunu sëriñ, sunu xalifa Seydina Alioune Cissé, Yàlla guddal fanam, may ko wér gi yaram, barkeb Cheikh Moussa. Waaw, ñu ngi wax waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ bi, suma jumut waa Ilimaan Bousso la Jurbel, ñu ngi lay ndokkeel di la ziar baax, di la wax waaleykum salaam wa rahmatullah. Gis nañ audio vidéo bi ñu envoyé, muy yaakaar naa ñu bëri ñu koy envoyé sax, ñu jëmm jooju di wax ci kanam sunu kilifa, sunu xalifa Seydina Ali. Fi ñuy tàmbalee mooy lu mel ni ñu bàyyi ko xel ci ñi nga xamante ne ñoo wër xalifa bi. Heure laa ko man di tuddee, waaye comme que suñ biir la ñu waxtaanee ko, ñu bàyyi ko xel bu baax. Kilifa dañ koy ñàkk, kilifa dañ koy wër. Du ku nekk war a am accès ci moom, du ku nekk war a wax ak moom, du lu ne lañ ko war a wax. Tey nit warta mën a jóge fee ca àll ba, xamoo ko, mu ñëw ne la sëriñ bi laa soxla, nga bàyyi ko ak sëriñ bi muy wax ak sëriñ bi. Déedéet, am na koo xamante ne warta yegg ci kilifa gi. Mu nekk loo xamante ni lu mat a bàyyi xel la ci ñi nga xamante ne ñoo ko wër, ñoo ko ci mën a dimbale ci yu mel nii, parce que fi jamono toll la. Su ko defee nag loolee ñi nga xamante ne ñooy faral di gën di nekk moom, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax. Léeg-léeg nit day ñëw sa bëgg a laaj kilifa gi, nga ñëw taxaw ci kanamam na ko loo koy laaj lan la, lu ne lañ ko war a laaj, parce que ku ne ak pas-pas ba ko tax a jóg. Te rawatina jamono ji nga xamante ni toog toll nañ ci yàqu-yàqu jamono, maanaam pour li feeñ yàq jaru nit dafa yomb. Su ko defee kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Moo tax boo xoolee heure am na mooy kilifa buy wax dul ku nekk ko war a tiimale caméra, wala boog maanaam bu ku koy ziyaare tiimale caméra ba pare di wax tiimale caméra ke kilifa gi, kilifa gi noppi. Yooyu dafa nekk yoo xamante yu mat a bàyyi xel la. Boo xoolee ki wax wax na ba pare, waaye nag la xalifa bi wax ba léegi génneguñ ko, génnewuñ ko. Moo tax ma ne erreur la. Yooyu moo nekk mbir yoo xamante yu mat a bàyyi xel la. Su ko defee nag li nga laaj ci li nga xamante ne maanaam mooy vidéo bii kii wax waxam ji jaru sax di si jaarat, parce que wax la joo xamante ni daanaka ku am xel, waxuma la kuy maanaam aarif la ak du waaye ku am xel rek doo ko bàyyi xel. Da ngay xam ne wax ji la joo xamante ni saxut ci daara. Mu mel ni daf ko wax ne ko sa dàll yii muy sunu kilifa gi di Seydina Ali moo gën la ko daree Baqara ba Naasi. Muy wax yoo xamante ni ay waxu mbóosër la, wax la yoo xamante ni kenn xamul lu mu doon. Su ko defee nag waxuma la sax maanaam xalifa bi, waxuma la dàll ki nga xamante ni mooy sunu sëriñ, te dana ci indi leeral di sëñ Seydina Ali, waaye alquran ci boppam moo gën dalli Cheikh Moussa, alquran ci boppam moo gën dalli sëñ Touba, alquran ci boppam moo gën dalli yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Lu tax? Gis nga Cheikh Moussa, waxuma la dara balaa ñu ñëw ci alquran, mais Cheikh Moussa ci boppam dégg nañ ko ci kaset, dégg nañ ko ci ñi nga xamante ni ñoom la yar, muy wax ne xam-xam bii de bi ma ñëwalee dama ko natt ci alquran muy moom. Moo tax gis nga alquran mooy natt, waaye mboolem xeetu xam-xam, xam-xam bu génn ci alquran lañ koy natt, bu wuteeg moom rek wér. Ak bu mën a doon nag, ku mën a woote xam-xam bu mën a doon, natt waaye mooy alquran, xadis, waxi nitu Yàlla yi. Moo tax dafay mel ni wurus, koo xamante dafa for lu ñu tuddee wurus. Gis nga buñ bëggee xam ne wurus bi pire la wala du pire, am na fuñ koy jaaralee ba natt ko, ba xool ko, ba xam pire la wala du pire.
Mboolem xeetu xam-xam yi nii lañ mel, bu mu ci mën a doon rek dañ koy natt. Nattuwaay bi mooy alquran, hadis, waxu góor Yàlla yi. Moo tax Cheikh Moussa ne dama ko natt ci alquran muy moom. Ndekete alquran sax moo taawu wooteeb Cheikh Moussa bii. Moo tax lu mat a bàyyi xel la. Mu dellu waxaat ne te ku maanaam waxam ji du sax da ko wax, mais ku yeewu dëgg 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 xam suñu borom dëgg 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 da ngay daj wax ji. Mu ne képp koo xamante ni xam nga Yàlla, saa boo tiimee alquran da ngay xam ne alquran lépp maarifa la. Képp ku xam Yàlla la wax de, saa boo tiimee alquran da ngay xam ne alquran lépp maarifa la. Lan mooy maarifa? Mooy li ñu Cheikh Moussa xamal, mooy li si sëriñ si di woote. Loolee ñu xamal ñu mooy lan? Mooy Yàlla. Yàlla gën Seydina Ali, Yàlla gën Cheikh Moussa, Yàlla gën Sëñ Touba, Yàlla gën Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax kon mbir la moo xamante ni lu mat a bàyyi xel la, lu mat a sóoraale la. Moo tax gis nga képp ku xam Cheikh Moussa ak nam daan dundee ak nam daan waxee, da ngay boo jaxasaatoo keneen da ngay xam ne bu waxee lu wuteeg Cheikh Moussa da ngay xam ne kii waxam bokkut ak waxu Cheikh Moussa. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Boo xoolee njabootam gi yëpp ku si nekk ba mu juddoo moom Cheikh Moussa, li ci ëpp yóbbu na leen ñu dem jàngi alquran, wala bëgg na ñëpp sax. Am na ñoo xam ne dañoo génnoon, am na si ñoo xamante ni ab ustaas la leen wutaloon ñuy jàng ci kër gi ci daara ji alquran. Moo tax mooy maadatu kulli ilmin, Sëñ Tuubaa nee na mooy cosaan mboolem xeetu xam-xam. Boo demee ci Masaalik dafay wax sax ne nit ki bu duggee ci lu ñu tuddee yoonu tasawuf ba jàpp na lam nekk moo gën alquran rek, nag xam ne ci neen la ne, na xam ne ci leen ne lam neen la nekk, lam nekk baaxut, amul njëriñ. Moo tax alquran mooy lépp, mooy lépp. Saahir ba ak baatin ba nag ñoo ci yam. Moo gën si caayir ba lépp luy saahir moo la gën, moo gën lépp luy baatin moo la gën, moom alquran baatinam. Kon loolu mu nekk loo xamante ni lu mat a bàyyi xel la, mbata xam Cheikh Moussa wooteem bii ci lan la ko natt, ci lan la ko teg. Ñu loolu lu mat a bàyyi xel la ci ku si ne. Su ko defee nag wax yu mel ni bu génnee da ngay xam ne kii wax la joo xamante ni waxam la rek, waaye du waxu Cheikh Moussa, du jàngaleem Cheikh Moussa, du dundinu Cheikh Moussa. Te loolee bokk na ci firna ba mooy Cheikh Moussa bu ñëwaan ñu bàyyi xel fan la daan teg dàllam ak kaamil alquran yam yoroon fan la ko daan teg, bokkuñ sax moom Cheikh Moussa ci boppam. Kon wax la yoo xamante ni wax yi mboosër la, wax la yoo xamante ni wax la bu yu amoon yoo xamante ni maa fi faida, amul benn njëriñ. Te it ku yëg Yàlla yu mel nii da nga koy moytu, ku xam Yàlla yu mel nii da nga koy moytu. Alquran mooy waxu suñu borom, mooy wax joo xamante ni képp kuy julit saa bu alquran waxee sab wax, maanaam saa bu alquran waxee waxi alquran ji moom amul ci wuute. Képp kuy julit sa pas-pas wér, waxu suñu borom kenn du ci am wuute. Waaye nag wax judut waxu alquran, keneen ku wax, keneen fu mu nekk fu mu wax waxam mën nañ koy settantal ba xam wér na wala wér. Kon mu nekk yoo xamante ni lu mat a bàyyi xel la. Lan mooy woote Cheikh Moussa bii, lan mooy dundinu Cheikh Moussa, lan mooy waxinu Cheikh Moussa. Waaw, xam ne daal da koo tënk ci alquran, tënk ko ci hadis, tënk ko ci waxu góor Yàlla yi. Cheikh Moussa fonk na fonk alquran boo xamante ni am na bis yoo xamante ni bu ko daan def sax da daan fay ay nit ñëw ñu koy jàngal kaamilu alquran ngir bis bi. Kon nga gis xoola maanaam moom fu mu ko tegoon. Kon mu nekk yoo xamante ni lu mat a bàyyi xel la. Waaye nag lii maa ngi koy wax keroog, ma ne nitu Yàlla la Yàlla bindee nii, parce que dafa jógee ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Gis nga am na si ñoo xamante ni mënuñ ci xamee ci ñoom Cheikh Moussa, déedéet. Boo dajee ñoom rek da ngay gën a réeri Cheikh Moussa, ba moytu da nga koy gën a wan gannaaw, bu la Yàlla maanaam dimbaliwul ba nga njëkkee ci ñooña. Loolu dafa am ci jamono yonente alayhi salaatu wasalaam. Am na si ñoo xamante ni bokkoon nañ ci njabootam, boo njëkkoon a dajee ñoom doo xam yonente alayhi salaatu wasalaam, da nga wan gannaaw àdduna, da nga wan gannaaw kon diini laa bëgg a wax. Am na ko ñu Abdullah, man Abdullah Ibnu Salul, naafeq boobee nga xamante ni finne junne andil na ko jullit ñi, finne junne andil na ko yonente alayhi salaatu wasalaam. Kooku nag tey boo dajoon moom mu ne jullit laa, bëgg la jàngal yonente alayhi salaatu wasalaam, bëgg la jàngal waxu suñu borom, da ngay daanu. Moo tax du ku nekk mën a jàngale yonente bi. Am na si ku ñuy wooyee ab jullit, boo dajee moom da ngay seexlu islam. Am na si koo xam ne boo dajee moom da ngay seexlu kilifa gam ànd ak, fekk du moom, du jàngaleem. Loolu nag lu mat a bàyyi xel la. Lii nag li tax ñu koy wax mooy ñi nga xamante ni maanaam ñoo xamul kan mooy Cheikh Moussa. Gis nga bokk na ci mandute ci kilifa, ñu lay woo ci ab kilifa waxam na la nangam wala def na nangam wala nangam, Nga sol sa dàll dem fa mu dëkk, xool mooy kan. Gis nga képp ku bëgg a xam Cheikh Moussa, bokk na ci li lay dimbale, solal sa dàll, bu amee waruwaay jëlal sa waruwaay nga dem ba fa mu dëkk muy daaru kër maam mooy Xoroji Siise. Boo ñëwee di nga xam kan mooy Cheikh Moussa, di nga xam lan moo doon dundam, lan moo doon waxinam. Boo fa jógee solal sa dàll nga dem ci ñi Cheikh Moussa yar ba seen pas-pas mucc, nga xool leen nuñ meloon. Waxuma la sax waaye nuñ meloon na alquran. Cheikh Moussa ndamal alquran la. Lu tax? Am na si ñoo xamante ne ci lenn ci ta kilifa yi mu yar ba ñu ñëw ci Cheikh Moussa, xaraf xamuñ ko ci Cheikh Moussa, xaraf xamuñ ko ci alquran, xaraf xamuñ ko ci xadis, xaraf xamuñ ko ci nitu góor Yàlla, waxu góor Yàlla yi. Bi ñu ñëwee bi jaxasoo ak Cheikh Moussa lañ wëlbatiku di yëraat alquran, di ci jàng alquran, di xam ay maanaa, di ci diggi déggin yoo xamante ni yu doy waar la. Ba ñu wëlbatiku maanaam toog saa seeni wax nga ciy déglu ay kàddu alquran. Am na si ñoo xamante ne ci toolu Cheikh Moussa bi ci lañ xamee lan mooy alquran. Moo tax kon lu mat a bàyyi xel la, lu mat a sóoraale la, dafa bokk ci màndute mooy lépp luy dugg balaa nga ci xuus demal ca cosaan ba. Waaw, demal ca cosaan ba, maanaam da nga xam kan mooy Cheikh Moussa, lan moo doon dundinam, lan moo na waxinam. Tey daaru gii ma nekk, man mii di wax ak yéen mooy Maam Mor Cissé, di doomu sëñ Adama Cissé. Daaru gii ma ne ñeenti daaray alquran ñu ngi fi, nit ñaa ngi jàng di mokkal. Te le 20 février képp kuy jot suñ audio bii ñu ngi lay invité. Am na ñaari ndaw yoo xamante ni ñu ngi war a tari alquran le 20 février, te ci doomu dëkk bi lañ. Kenn ki doomu sëñ Xaadim la Ibnu Cheikh Moussa Cissé, kenn ki doomu sëñ Modou la Ibnu Cheikh Moussa Cissé. Donte Cheikh Moussa wooteem sax loolu taxu koon a jóg. Taxu koon a jóg mooy lan? Nit ki dafay xam Yàlla ba pare am yenn xeetu pas-pas yi des ci xolam, wala boog maanaam réeree suñu borom mu defaat ci moom tawhid. Waaye wala maanaam Cheikh Moussa ak alquran rek la moo tax ñuy wax ni meloon ak moom. Daaru gii nii may wax ak yéen, man mii di wax ak yéen duma dara, xaw ma dara, yegguma fenn. Waaye bi ma ganee àdduna ba nii may toll, su ma juumu ci tabaski bii ci laa ñib si. Ba ma juddu ba léegi maa ngi jàng, te mosumay jàng daray français, mosumay jàng benn école. École alquran laa dal jàng ko ba pare dem jàngi xam-xam, génn jaar si ay bërëb, donte xamuñ dara nag, waaye wax la. Jaar nañ dara, daf fa ab diir, daf nañ fi lu toll ni 8 at daanaka. Bañ fa jógee dem nañ Mauritanie, ba si tabaski bi si lañ soog a ñibbisi. Nga xam ne kon Cheikh Moussa maanaam bu la joxe xam-xam bi day fexe ba nga ba jàngale lan mooy islam, lan mooy diine, nga xam ne da la ci tënk. Kon loolu mooy waxinu Cheikh Moussa, loolay dundinu Cheikh Moussa. Waaye du koo xamante tey ñu dajeeg benn maam rek nga xam ne dafa nekk benn samba boy nekk ci mbedd mi defu dara, xëy suba dajeeg benn kilifa rek mu ne ko aywa, ànd kilifa gi xamu ko sax lu kilifa gi woote, mu xëy suba ne la Cheikh Moussa nangam, da lay réeral. Mu nekk loo xamante ne kon lu mat a bàyyi xel la. Ba ci topp mooy dégg nañ am ko jot di wax ci Cheikh Moussa. Xam nga yàqkat dafa bokk ci ay li mu bëgg ci ngàndaay mooy saa bu diggee loo xamante ni dafa yàqu ca la mu bëgg a yàq rek ca lay la ngàmb pour yàq. Muy mel ni kuy lab ci géej. Gis nga bant bu mu téye, bant bu mu gis, doonte am na ne ko bant bi mënu ko téye sax, te ci jëm a téye na ko ngir bëgg am lu mu def. Mu mel ne dem na ba ci kàddu gi ci la sukkandiku di wax ne Cheikh Moussa lam wax du wax. Nee na Cheikh Moussa nee na julli du jaamu Yàlla, woor du jaamu Yàlla, natt asaka du jaamu Yàlla, añ Màkka du jaamu Yàlla. Nee na waaye loolu jaamu Yàlla la. Loolu Cheikh Moussa ba mu koy wax tegul ko fenn. Waaye bokk na ci mooy moom xamul kan mooy Cheikh Moussa, xamul waxinu Cheikh Moussa, xamul jëfinu Cheikh Moussa, te déggut Cheikh Moussa. Jox ko exemple rek, moom mii di wax naan Yàlla Yàlla jàngul, moom xam naa ne jàngul, moom si boppam moom xam naa ne jàngul. Moo tax loolu mat a bàyyi xel. Gis nga képp ku lay indil axbaar, awalan xoolal dayoo moom nu mu toll ba pare. Su ko defee nag bul yem ci moom, parce que nit mandu nga sol sa dàll ca kami wax nga dem ak moom, nga jëflante ak moom, di nga xam kum doon. Naam, xam nga Cheikh Moussa moo wax loola, daf ne julli du jaamu Yàlla, woor du jaamu Yàlla, natt asaka du jaamu Yàlla. Dafa am lu ñu tuddee tanaqud. Booy jàngee ilmul mantiq dañ la koy jàngal, wala lu ñu tuddee nafyu ak isbaat, boo demee ci naxu dañ la koy jàngal. Dafa am lu ñu tuddee tanaqutu bi sart. Tanaqutu bi sart mooy masalan tey ñu ne Zayd mii de du lekk sarax, ñu ne du lekk sarax, ñu ne ah in kaana min ahlil bayt, bu dee dafa bokk ahlul bayt, ahlul bayt duñu lekk sarax, hadiya la ñu lekk. Kon boo ne Zayd du lekk sarax, boo ci yemoon kon Zayd du lekk sarax mutlaqan, fekk déedéet, bu dee dafa bokk ci ahlul bayt. Gis nga lu mel noonu nit Yàlla jaar nañ ci. Boo demee ci sëñ Touba am na fi muy jàngale ci masaali ngay dégg muy wax ne Wa in takun mubtadi'an fa nafyu awla maa taxsimi yaa uqyu bika bi laa ilaha illa allahu. Wa in takun ndem nekk nga, gis nga in gi loolu la ñu tuddee xarfu sarf, xarfu sart ci naxu, in xarfu sart la. Tajsuma fi alayhin awwalu fi'lu sart wa saani jawaabu sart, duñ ci dugg. Bu dee wa in takun ndem nekk nga sartango mubtadi an di tàmbali, fa naf yu daal, fa naf yu dàq awla moo gën a yella bi ka ci yow bi laa ilaha illa allahu. Bu dee da nga nekk di tàmbali, dàq moo gën a yella ci yow. Wax ji léegi buñ ci yemoon moom li ñuy wax lan la ñuy dàq, lan la ñuy saxal? Gis nga kon sart bi mooy balaa ngay dàq day fekk nga nekk mubtadi, mooy nga nekk ci tàmbali. Waaye lam ca teg mooy wa muntaha muxtasiru bi Allah. Boo demee ba yegg nag nga saxal Yàlla, kon dàq nga saxal nga, loolu la ñuy tuddee tanaqud. Da ngay dàq ci sart, saxal, sukkandiku ci sart boobu soo ko mën a saxal. Moo tax waxu Cheikh Moussa gi lu mel noonu la. Bi na julli du jaamu Yàlla, woor du jaamu Yàlla, nag asak du jaamu Yàlla, wëlbatiku moom Cheikh Moussa yor jàkk di ko jiite, wëlbatiku moom Cheikh Moussa du julli di woor di nat asak. Léegi nag maanaam naka lay waxee ne julli du jaamu Yàlla moom Cheikh Moussa ba pare di ko def? Ba ci ku ci mel ne am na benn suñu benn kilifa ku ñuy wax Mbay, sëñ Mbay Sekk, mas na wax ne Yàlla na Yàlla yokk leeram, taaliba la ci Cheikh Moussa, ci magu Cheikh Moussa yi. Mu ne mos na jóg guddi ànd ak Cheikh Moussa, Cheikh Moussa di naafale, mu topp ci gannaawam di naafale ba ay tànkam di métti, moom mu toog, Cheikh Moussa continuer di naafale. Léegi Cheikh Moussa naafale yooyu mu doon naafale lu mu doon? Moo tax loolu mat a bàyyi xel la. Moo tax gis nga bi ñu waxee loolu am na ci beneen cassette, waxuma la sax wax joo xamante da ko wax rek de, nit ñi di ko nettali de, mais ci cassette ci boppam ku ko bëgg a jot dañ la koy envoyé. Muy wax ne mu ne gis nga nit ki saa bu réeree Yàlla lépp lu mu def du jaamu Yàlla. Moo tax gis nga nit ki saa bu réeree Yàlla julleem du jaamu Yàlla, nat asakam du jaamu Yàlla, aj maakam du jaamu Yàlla, leneen ak leneen du jaamu Yàlla. Moo tax mu ne nit ki fekk xamul sun borom, julli du jaamu Yàlla ci moom, woor du jaamu Yàlla. Ci cassette bi nga dégg mu ne nit ki su asee ba xam Yàlla lépp lu mu def rakk bu mu rukon rek tawhid la, jaamu Yàlla la, wéetal sun borom la. Moo tax loolu la xamul moom. Kilifa yi Cheikh Moussa di yar dem nañ seen biir ngeen xool leen ñu ñu dundee. Moo tax su ko defee kon muy ay wax yoo xamante ni loolu sax daanaka wax ñoonu bëgguñu soon a wax, parce que ki koy wax moom daanaka amul solo. Waaw, xam nga nit ñi léeg-léeg dañoo toll jamono joo xamante ni jamonoy siiw la, da ngay toog ba si yàgg bëgg a siiw rek am loo bëgg a créer. Léegi nag ñi nga xamante Yàlla mooy leen xel ñooy nekk sa gannaaw di la nax. Waaye Cheikh Moussa ku bëgg a xam kan mooy doon kan mooy Cheikh Moussa ci loo mënti digg, solo sa dàll nga dem seeti ñëw daaru gii, jaxasoo ay doomam, jaxasoo kilifa yi nga xamante ni Cheikh Moussa moo leen yar, di nga xam kan mooy Cheikh Moussa. Waaw, loolu lu mat a bàyyi xel la. Te moom moomeen di wax naan Yàlla Yàlla yi duñ jul duñ nangam, xam na moom jaxasoo na ak Yàlla Yàlla yi, xam na ci lu bëree bëree bëree, mais am na seen loo xamante ni du ko laal. Waaw, waaye nag li ma waxee sànq mooy mbooloo moo gis, tool boo gis am na ñax goo xamante ni moo ca yàqu, wala am na ñax ay ñax yoo xamante ni ñoo yàq, am na ay gerte goo xamante ni moo yàqu ci tool bi. Léegi nag gerte yooyu yàqu nga jël génne ko nag gerte yii ci tool bale laa ko jëlee, wax nga dëgg, waaye nag gerte yi dañoo yàqu, waaye ñaata gerte ñoo baax ci tool ba. Moo tax wax la yoo xamante ni wax yu amul benn sens la, wax yi la yoo xamante ni amul benn njëriñ la. Gis nga Cheikh Moussa lépp lu mu la wax rek waxu suñu borom la. Waaw, lépp lu mu la wax rek waxu suñu borom la. Gis nga bi borom bi subhanahu wa taala wax ne wa ma xalaqtu jinna wal ins, bindu ma nit ak jinne, nañ fa yem. Loolu nuñ koy déggee? Bindu ma nit ak jinne nuñ koy déggee? Kan moo bind nit ak jinne? Waa lam ca teg mooy ilaa li ya'buduni, lu dul ñu jaamu ma. Waaw, Cheikh Moussa wax ma la sax, mais laa ilaha illallah bi ñu tudd ñun dem na ba ne laa ilaha illallah du jaamu Yàlla. Waaye nag yooyu yëpp mu ngi ko teg ci fekk nit ki dafa réere suñ borom. Gis nga nit ki saa bu réere suñ borom rek ci bokkaale Yàlla ca lay sax, te bokkaale Yàlla ak jaamu Yàlla mënuñu ànd. Moo tax Cheikh Moussa lii ko taxoon di wax, maanaam waxinam dafa laaj déggin. Waaw, moo tax ku Yàlla mayu dégg rek mën nga ko bañ a dégg, te boo ko déggu rek mën nga wax waxam joo xamante ni amul, maanaam mën nga wax wax joo xamante ni wax ju lay sànq la, amul la jëriñ. Dafa laaj dégg. Nitu Yàlla yi noonu lañ daan waxee, seen wax dafa laaj setantal, dafa laaj laajaat ñu leeralal la nga mën koy dégg, nga mën koy xam fu mu tegee. Yonente alayhi salaatu salaam am na ku ñëw ci moom na ko damaa bëgg, fekk da doon tukki tukki bu sori, mu ne ko damaa bëgg nga alma doomu gëlëm. Astafurlah, damaa bëgg nga alma gëlëm kon laay wax. Dafa doon tukki fu tukki bu sori, mu ñëw ne ko damaa bëgg a tukki tukki bu sori te fu ma jëm pour dox ko dafay métti, damaa bëgg nga alma gëlëm. Yonente bi ne ko dinaa la al doomu gëlëm. Waa ji toog ba si yàgg kanam gi xaw a soppeeku, muy wax ci xelam ne waaw man kii man maa nga jëm foo xamante ni fu sori la, mënumaay dem, Maanaam tukki bi sori na, ma ñëw di ko àbb pour waruwaay bu ma demee, mu naa ma danaa la abal doomu gëlëm. Di wax si xalaatu doomu gëlëm nu ko nit di waree. Yonente alayhi salaatu salaam dugg ci biir gétt gi, xool gëlëm yi, gëlëm ga ci gën a mag mu génne nga ñëw jox ko. Waa ji war ko di ree. Bi muy ree ba mu demee ba si kaw yonente alayhi salaatu salaam ne ko diw sànga, mu ne ko ah, mu ne ko ndax mos nga gis gëlëm gu gëlëm jur? Kon gis nga kii wax ji njëlbeen gi na mu ko déggee woon, waaye bi ko yonente alayhi salaatu salaam di leeralee sa la ko soo ko dégg. Waxu Cheikh Moussa nii la mel. Moo tax kon yoo xamante ne yu mat a bàyyi xel la. Su ko defee nag yooyeen dafa nekk ci biir kër Cheikh Moussa. Am na si koo xamante ni li tax mu ànd ak Cheikh Moussa du njub du mbaax. Loolu am na ci kër gi, kër yëpp la nag, tijaan yeeg murid yeeg xaadir yeeg. Am na ci koo xamante ni boo dajoon moom buñ ne la kii murid la da nga naan déedéet, doo ko nangu. Parce que lu tax waxaanam wax maanaam waxinam ak jëfinam dafa safaanoog njàngaleem Sëñ Tuubaa. Kër yëpp la, kenn mënu ci mucc. Su ko defee nag am na si bërëb yoo xamante ni boo bëggee xam kilifa yooyu fa ngay dem jaxasoo ak ñoom. Su ko defee ne kii mooy Cheikh Moussa, ku sell la, ku njub la, mbaax la woote, njub la woote, te lépp loo xamante ni mbaax la tey islaam, Cheikh Moussa kenn jiitu ko ci, kenn mënu ko ci. Kon su ko defee ñu ngi yemale foofu kàddu yi. Wax dëgg Yàlla daanaka dañu waxoon ne sax ñun lii moom daanaka duñ ci wax, waaye nag comme que yegg si na fii moom, wax dëgg Yàlla yoon la ñu jóg ku si nekk bay sa tànk, maanaam jàngal nit ñi kan mooy Cheikh Moussa, wala leen kan mooy Cheikh Moussa. Su ko defee nag loolu nag kon moo war ñëpp ku si nekk mën a doon, maanaam ku mën a doon te nga yëg ne taalibe nga, lu mel ni war na la. Waaw, lépp loo xamante ni maanaam yàq la nekk biir kër Cheikh Moussa wala dafa nekk loo xam ne lëndëm la, nga dindi ko. Su ko defee nag am na si koo xamante ni li tee du mën a wax mooy gis nga yàqkat saa bu nekkee ci ab yàq wala di def safaan wala di wax safaan, gis nga saa boo jógee songu ko rek yàqkat yu mel ni moom ñooy jóg attaqué la. Léegi nag yàqkat yooyu mën nañu bëri lool ba nga cam sax ba moytu di nga aniyeer. Loolu mat a bàyyi xel. Su ko defee leneen lu ci mat a bàyyi xel mooy jëmm ji ñuy wax mu tudd Cheikh Moussa Diagne, muy jëmm joo xamante ni nit ñu bari dañ cee juum yaakaar ci loo xamante du loola. Gis nga du Cheikh Moussa, du njàmbe borom daaru mu ñuy dégg. Léeg-léeg nag li tax nit ñi di ci juum mooy da ngay dégg ci biir waxam muy wax ne man Cheikh Moussa Cissé wala man njàmbe borom daaru, kon lay wax, loolu lay wax, man njàmbe borom daaru maa koy wax. Ba ñu bëri dañoo jàpp ne mooy njàmbe borom daaru, du moom, du kii Cheikh Moussa, du kii liggéeyam, du liggéey Cheikh Moussa, jotewut ak Cheikh Moussa dara. Cheikh Moussa mi ngi gane àdduna 1900 la gane àdduna, mi ngi wàcc liggéey 1994, bokkuñ dara. Kii bi Cheikh Moussa di wàcc liggéey sax bu mag lool, nga xamante ne ñi Cheikh Moussa jur ñoo ko mag fuuf. Tey bu doon maase sax mën nañu wax ne daanaka yenn ci sëti Cheikh Moussa yi lay maase. Su ko defee kon ñu loolu lu mat a bàyyi xel la, nit ñi bàyyi ko xel, xam ne du Cheikh Moussa, du njabootu Cheikh Moussa, laalewut ak Cheikh Moussa, jotewut ak Cheikh Moussa dara. La ca toppaat mooy liggéeyam bii muy ne wala yëngoom bii mu ne yëngu boppam la, waaye du yëngu Cheikh Moussa. Cheikh Moussa taqewut laalewut. Gis nga dafa am loo xamante ni li ñu ci dimbale mooy nañ dellu ci Cheikh Moussa. Gis nga lépp lu Cheikh Moussa maslaaxut, buñ ko bëggee maslaxa du sotti. Lu Cheikh Moussa waxut, buñ ko seetaanee mu jàll du sotti. Moo tax nit bul am, gis nga booy liggéey si yoonu Yàlla bul am xarit, bul xool ku la bëgg, bul xool ku la naqadi, fareel ak Yàlla rek moo lay noppal. Gis nga Cheikh Moussa dafa xëy suba ne képp kuy tox yaa ma sëriñoo man Cheikh Moussa, waaye taalibe wu ma la. Kàddug Cheikh Moussa la, kilifa yaa ngi fii, ku si nekk solo sa daal nga dem ci ñoom. Léegi nag léegi waxu Cheikh Moussa ji nan lañ koy déggee? Moo tax waxuma la Cheikh Moussa diine li diine ëmb, mais Cheikh Moussa dafa dem bàyyi na sax luñ xaraamal ak luñ daganal ak leneen ak leneen, waaye dafa demoon ba ci li nga xamante dafa nekk sax maanaam mutasaabiya lu lënt, nga xam ne tux dañuy wax naan dagana ci sariya wala daganu ci sariya, ñii naan dagana, ñii naan daganu, wuti am ci. Cheikh Moussa dafa ñëw wat bàyyi noonu ñu lool, dem ba ne maanaam képp kuy tux man Cheikh Moussa yaa ma sëriñoo, waaye taalibe wu ma la. Léegi nag su ko defee nag loolu lu mat a bàyyi xel la. Ba ci topp mooy boobu moom kaset la, mu ngi dox, kaset baa ngi fi.
Ñu dox. Mu dellu wax ne moom Cheikh Moussa ne képp koo xamante ne yaa ngi tux pays ba doo fa yegg. Lii waxu Cheikh Moussa la. Képp kuy tux pays ba ñu yegg di fa wax naan Yàlla dañ koy xam, Yàlla dañ ci àgg, Yàlla nee na Cheikh Moussa nee na képp kuy tux doo yegg ci pays boobu it. Te jëmu ji ci loolee la ne, ci tux gaag ca naan nga ca la ne. Léegi nag ñu comparé ko kon kii naanam lan la ci Cheikh Moussa moom du taalibe. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Moo tax nag su ko defee nag loolu moo ñuy dimbale, maanaam nañ wane Cheikh Moussa ca lam bëggoon, ca lam nekkoon, ca lam doon dundee. Su ko defee nag képp ku nekk ci li Cheikh Moussa waxut, yaa jàpp Cheikh Moussa, waaye Cheikh Moussa moom pare na ci yow bu yàgg. Buum nga dagg na. Gis nga taalibe ak sëriñ ndigal la dox seen diggante. Ndigal loolee dafa mel ni buum, bu buum ci daggee nag taalibe amatut. Su ko defee nag yëngu yi ngay nekk sa yëngu bopp la, waaye Cheikh Moussa génn na ci loola. Cheikh Moussa moo koy wax lii. Léegi nag yow nga nekk ci loola, xëy suba di joxoñ Cheikh Moussa, loo wax wax ju ñaaw rek askan na ko Cheikh Moussa, yaa jàpp Cheikh Moussa, mais Cheikh Moussa jàppul la. Loolu foofu nit ñi xam ko. Moo tax nit ñi Yàlla kenn du ko maslaha, déedéet, Yàlla kenn du ko maslaha, rawatina nit yu Yàlla bu ñëwee ay waxam ay jëfam ngel la, bu ñëwee nam wax nañ ko wax, lam jëf nañ ko jëf, suñ bëggee noppal nit ñi. Su ko defee nag kon nga jàngat kii moom nekk ca loola, nekk ci ay yëngu-yëngu boppam. Cheikh Moussa nee na kii dañ naa ci moom bu yàgg, kon moom mooy joxoñ Cheikh Moussa, waaye Cheikh Moussa joxoñu ko. Te lii kese banque ku ko wër gis ko, kuy tux yaa doo yegg ci piib suñu borom ba. Ba pare yow ngay taxaw di wax, di jëfandikoo loola, di wax, di joxoñ Cheikh Moussa, loolu noo koy déggee? Loola ñu tekkiwut ne kuy tux bul ñëw, kuy naan bul ñëw, waaye nag li muy jàngale mooy képp ku jaxasoog Cheikh Moussa loolu da nga ci dañ. Boo ci dañu nag bëgg cay màgg, rawatina ñu dem ba naan da nga nekk Cheikh di yori mbooloo, na nga xam ne mbooloom seytaan nga yor, waaye yorotoo mbooloo suñu borom, paree toog Cheikh Moussa. Lii faw ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax, jàngal ko taalibe yi, wax ko taalibe yi, wax ko képp koo xamante ne aju nga ci Cheikh Moussa. Su ko defee nag bul xool, moo tax maa ngi koy wax sama audio bale, ma ne gis nga bëri na lu ñu li sonal nit ñi dafa feeñ ci biti. Léeg-léeg nit nekk ci ñaawteef, lu bëri wër ko ci ñaawteef googu, ba tax boo ko laalee rek ñu jox dal sa kaw. Léegi nag loo leen bu la Yàlla dimbaliwul nga farag dëgg doo ko mën. Te gis nga képp ku gis lu ñaaw da nga ko war a dénoncer. Man ra'a munkar fal yuqayyirhu bi lisaanihi. Képp ku gis ñaawteef na ko dindi bi yadihi, kon laay wax, na ko dindi ci loxo. Bu ko mënta dindi ci loxo, mu dindi ko ci làmmiñam, mooy dénoncer ko, xam ne lii bokku ca. Loolu nag ca lañ toll. Lépp loo xamante ni tey jii Cheikh Moussa waxut ko, dundewut ko, bokkut ca, laalewut ko, nañ ko ko sori ba mu set wecc, ñu ne lii Cheikh Moussa waxoon na ko. Su ko defee nag ku ca nekk rek yaa ca nekk. Waaye nag képp koo xamante ni yaa ngi jëfandikoo loolu, bis boo jaxasoog Cheikh Moussa jaar fa mu war a jaar ak yow, bis dina maanaam yow saa bu Cheikh Moussa paree ci yow rek, yow mbooleem loo xamante ne xeetu ñaawteef la ak biir ak biti dañ koy dëj. Waaw, moo tax dem na bay wax ne sama taaliba ngoog, lépp lu ñu tere ci saayir doo ko fekk si ñoom, lépp lu ñu tere ci saayir rawa doo ko fekk si ñoom. Kooku taalibe Cheikh Moussa. Moo tax lii faw nit ñi bàyyi ko xel bu baax a baax a baax, xam ne bëri na ku nekk ci yëngu, ci yëngu boppam la nekk, waaye laalewul ak Cheikh Moussa dara. Dafa fekk nag maanaam lu mel ne laa ilaha illallah kenn moomul ko, Yàlla kenn moomul ko, xam Yàlla kenn moomul ko. Waaye nag yoon wu ñu Cheikh Moussa rëddal ne lii mooy sama woote, moom ay sartaaku tënk, moom da ngay tënku ci ay ndigalam, bàyyi ay tere. Lii Yàlla waxoon yonent bi ne ma ataakum rasulu fa xusuuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Lépp lu leen yonent bi diggal mu ngi noonu, jàpp leen ko, lépp lu mu leen tere mu ngi noonu, bàyyi leen ko. Cheikh Moussa looleen mooy doxinam. Moo tax royukaayam mooy Serigne Touba, royukaayam mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Su ko defee nag lépp lu mu ne du loola, du loola, lépp lu mu ne loola, loola la. Léegi nag bu ne lépp lu mu ne loola du loola, bu ci àdduna yëpp dëppoo woon wala taalibe yu bëri dëppoo ci tamit du loola. Kon nag yii lu mat a bàyyi xel la. Njàngalem Cheikh Moussa nañ ko bàyyi xel bu baax a baax, jàngal ko nit ñi, tàllal nit ñi Cheikh Moussa, wan leen kan mooy Cheikh Moussa, wan leen lan mooy dundam. Suñ ko defee rek xakka saa lépp loo xamante ni maanaam bokku ca rek, bu ci ñëwee rek lu ci day seppeeku wax. Kon loolu nit ñi faw ñu bàyyi ko xel bu baax, xam ne kii du Cheikh Moussa, lam nekk du yëngatu Cheikh Moussa, lam nekk du digle Cheikh Moussa. Cheikh Moussa jàngale na, wax na loo xamante ni lu leer naññ la, tu ko am bët, taalibe bu am xel yeewu xakka saa da nga xam ne lii la, da nga xam ne mbaax la, njub la, da nga xam ne mbaax la, njub la. Kon su ko defee lii dañ ko doon sof ci kàddu yi rek, ñu bàyyi ko.